Doyenne la vraiment.
Ngoné, Kia Aidara moom, avant ñuy jàpp Pape Cheikh la sëy ba tasoon. Donc moom mu mel ni que am na lu ma xamoon digganteem ak jëkkëram, donc loolu du ma ko dugg. Mais bu waxee ni dund bi may dund nii, li ma nekkoon avant moo gën li may dund nii, loolu loo ci jàng en tant que jigéen?
Waaye ba tey Kya dañ koy gën a encouragé bu baax a baax a baax, ndax bu ko neexoon tey mën na def ne ñëpp di toog ci plateau yi di défendre sax, parce que waaw, di défendre, parce que bu dul dara sëy na ak Pape Cheikh te am na ay doom. Mais Kya bi coow li amee ba tey, moo tax ñi nga xam ne doonu ci dara du ñu soble ci yaasa bi ñooy toog di défendre. Mais tey ku mel ne Kya, kooku dañuy saluer ay gestam, parce que noble la. Doo ko dégg mu wax wala di détail, mais boo ko xoolee da ngay xam ne au fond am na lu ko naqari, parce que tamit bu dul dara sëy na ak Pape Cheikh, ñoom ñaar dund nañu, am nañu li nga xam ne ay njaboot. Boo demee tey nit ki, même boo divorcé ak moom tamit, doo ko yéene lu bon, doo yéene ay malheur di dal ci kawam wala dara. Parce que boo xoolee kat li mu bind, li besel liir fii rek, yaakaar naa ne xool dafay sori te dem na fu sori. Ay wax ji mu wax ne sama dund avant ak fi ma toll nii, nga xam ne xel sori na. Mais dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom gën a may xolu muñ, naan ko di courage, parce que lii muy dund ci ab penc ci neexul. Wax dëgg Yàlla, sa papa yi doom nga dégg ci ñoom ay wax yoo xam ne mooy loolu, mooy li ma la wax rek. Pape Cheikh amoon na fi ay xarit, amoon na fi ay ñum fi daan àndal, am na ñu mu daan mbaxalandool, am na ñi mu daan wax yaay ak ñooñu ñëpp. Bi lii amee, gisoo ci kenn ku toog ci plateau wala génn def ab interview ba jël défense Pape Cheikh. Déggu li ma la wax de, moo tax ma ne la xaayaan ku dégg séeréer. Am na fi Pape Cheikh, am na fi ay nit ñu mu doon fréquenté. Sénégal gi amoon na fi ay jabar, amoon na fi ay xarit, ñam daan mbaxalandool, ñam daan àndandool, ñam daan woowee yaay, ñuy nekk boobu ba tey.
Waaw.
Ndax gis na ay nit ku taxaw def interview wax jëmale ci Pape Cheikh, wala jël ab défense, wala bind sax ab post jëmale ko ci moom? Moo lay wan ne gis nga am nit boo àndee conscience tranquille, nga xam sa bopp, liñ naan ndaameloo siré, boo xamee sa ndey, xam sa baay, xam foo juddoo, am na leen loo xam ne sax nit warul toog di ko wax.
Mais ñi koy seet sax foofu sax duñ bëgg affiché wu, ñu xam ne diw moo ñoon seet ki seet ko foofu.
Duñ ko bëgg, duñu bëgg sa affiché wu. Te moom début bi sax moom nangul woon sax jël ay visite Pape Cheikh, parce que ak gàcce. Parce que imaginel ponkulum jëmm ñu jàppale ci ab penc, nga nekk animateur bu mag ba pare, Pape Cheikh góor jigéen la, góor jigéen loolu boo yoon na nopp ñëpp, waaye mosoo dox ba fekk ko sur les faits. Parce que Pape Cheikh dafa am parole boo xam ne daf ko yàgg a wax: loo ma dëbb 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 du ma mokk. Pape mokk nga nag tey de. Pape dafa ne moom loo ko dëbb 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 du mokk, waaye Pape mokk na, parce que Pape a avoué. Tey ñi doon toog jël défense Pape Cheikh, Pape mi doon wax loo ko dëbb dëbb, mooy maanaam loo ko mënta wax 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 du daanu, loo ko dëbb dëbb, maanaam ci ñu koy dëbb ñoom Kadeer ak ñooñu du mokk. Tey wax jooju tey dafa dellusiwaat, moo lay wane ne Pape tey mokk nga te daanu nga. Poste bii ki yaa def daal, xaayaan ku dégg séeréer, dañ koy ñaanal rek moom. Yàlla na ko Yàlla suñu borom gën ko may xolu muñ, bàyyi ko fi ak njabootam, mu mën leen a sàmm, mën a maîtriser li nga xam ne moom moo xew ci penc mi yépp, macha Allah, parce que jigéen ju baax la, jigéen joo xam ne sëy rek la xam ci ñu ko xamee ñun ñëpp ci télévision. Mu nekk nit ku baax, nit ku adorable, koo xam ne ku ko gis da nga koy bëgg, ku sympa la vraiment. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom may xolu muñ. Waaye poste bi mu def, wax dëgg Yàlla, poste bu rëy la, te yaakaar naa ne xel nag du jëriñ lu dul xalaat. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Am na solo. En tout cas muy la réaction de Kia Aidara, nekkoon soxna Pape Cheikh Diallo. En tout cas Ngom, dégg nga Kia, wax naa ko léegi bi nga xamante ni juste avant ñuy jàpp Pape Cheikh, fekk na moom mu Yàlla dogal ñu mu li sëy ba tas. Waaye tamit nekkul moom dong la Pape Cheikh doon sëyal, parce que mi doon sëy tamit doomu Aïda Patra. Loolu yàggoon na trop. Mu nekk ñaari jigéen ñoo xamante daal ñoo génn ci Baye Cheikh. Peut-être que ñu xam jikko yi wala boog li Baye Cheikh doon dund moo tax ñu bàyyi ñu préféré génn ci sëy bi. D'abord nooy déggee waxi Kia gi, ndax xel tamit du tey foofu?
Wax dëgg Yàlla, am naa problème mu wax ci li Kya wax, parce que dégguma dara ci tubaab, te tubaab yi xóot la làkk, te man tubaab bi ndongoy, te tubaab bi ndongoy daara laa dégg. Tey texte bi bari na ñoo xam ne kenn ku nekk na nga ko gisee ak na nga ko dégg ak na nga ko interprété. Waaye bàyyil rek man ma wax ci Kia Aidara rek. C'est-à-dire jenn jigéen la joo xam ne nii jàmbaar la, ñëw na TFM, fa lañ ko xamee, wane fa fulla ak fayda ak jom. Pape Cheikh gis ko comme ni nga amee droit gis nit bëgg ko takk ko, mu sëyal ko sëy bu rafet, am ak moom njaboot. Ñun nag li nga xam ne dañ ko koy ñaanal en tant que sénégalais, ginnaaw bu ñu ko masawoo, parce que nag wax dëgg Yàlla neexul sa papay doom chaque jour nga ciy dégg yenn yi, parce que neexul nag. Waaye dañ koy ñaanal mu am courage te xam ne li ci kanamam mooy dàq li nga xam ne moom la weesu. Waaw, na gën a góorgóorlu, jàjjuwaat, fonkab liggéeyam te nekk ca la mu war a nekk.
Focus ci kanamam akum njabootam, parce que ay doomam moom lañ dese.
Mais su nee li ma dund nii ci ginnaaw moo dàq li mu nekk.
Non, texte bi déggewu ma ko noonu. Man dama gëm ne moom dafa bëgg a bàyyi, dafa fàtte li jàll, focus ci kanamam, bëgg dund lu dàq lam doon dund.
Mais ki ne ci kaso yi moom bàyyi ay moo nekk bàyyi doomam de.
Waaw, mais ku am kër ndey am nga kër baay. Loola bàyyi la, moom mooy ndey. Am na ñoo xam ne dañoo judd xamuñu seen baay, te seen ndey teete na leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ban xëy na focus rek doxal.
Ci boppam rek doxal bége.
Lee lawan lee jàll na, li ci kanamam la moo.
Naka lay xoolee xale yi ak naan si seen bàyyi mi ngi ci kaso bi ak li nga koy toppee?
Waaw, loola moom loola xam nga ñoom dundatuñu woon loolu, xale yi ngay wax, waaye moom nekkutoon jëkkëram lañ jàpp, ay papaay doomam nag lañ jàpp, waaye jàpp ñu woon jëkkëram, jàpp ñu woon jëkkëram, ay papaay doomam lañ jàpp. Loola kii la, man du ma bëgg sax di tudd ay doomam di leen menacer ci.
Jëkkër la woon na jëkkër.
Non, mais doonatul jëkkëram, bu dee woon du ko muuru avant ma du kaso, bu dee woon du ko muuru, nekkatul jëkkëram, doonatul jëkkëram, papaay doomam la ñu, mais du jëkkëram. Léegi nag li am mooy na focus ci àddina. Ay góor a ngi Sénégal, ñeneen dinañ ko gis bëgg ko takk ko mu dund dundam.
Mais
Man yàggatul.
Demal samp.
Mais comme Kya nekkul ku
yàggatul léegi ma génn ci maa nga di baaxul kii baadoolo la quoi.
Ngom, Kya ndul ko am de déception parce que sëy bi ko njëkk médiatisé Waaw.
Non. Daaw nag man nag daaw dama lay wax leen. Barke alxuraan, Kya bëgguma cee taxaw. Man dama koy ñaanal, encouragé ko ci li ci kanamam. Bu dee day commerce, yàlla may ko ay bitig yu bari, ñu defal ko, ñaanal ko suñu borom, parce que xam nañ ne li ko dal neexul, mooy ay papaay doomam ni ñu leen di waxee. Waaye Kya kese tooñul Sénégal yi, sequt ak ñoom lu dul jàmm, masala rafet, jekk, man liggéeyam. Kese lañ xam ci moom.
Jekk lool nag, macha Allah.
Waaw, lépp lañ xam ci moom, di ko ñaan yàlla musal ko ci cat. Mais détails yi moom. Ñu daal focus ci na Kya daal na focus ci kanam.
Na focus ci kanam.
Na focus.
Ayca.
Waaw.
Mahadi, ma ñëw ci yow. Dégg nga la réaction de l'ex-épouse de Pape Cheikh Diallo. Mu jël ko doom nag, wax dëgg yàlla, Pape Cheikh da ngay dégg sax mu ne moom daa bëgg ay njabootam, bëgg ay doomam, ndeysaan. Mais actuellement Kya mu mel ni que am na mépris ak sentiment de déception bu muy sentir ba mu jaral ko mu ne kat moom daal day focus daal ci kanam daal te fàttali nekk ci ginnaaw.
Waaw da man pour man poste boobu sax waru ko woon def.
Ah.
Waaw, pour man moom instant bi li nekk ci kanamam la war a xool, parce qu'elle est toute belle, elle a tout l'avenir devant elle. Na jéem a gën a focus ci liggéeyam, toppatoo njabootam pour tey def loo xam ne njabootam du ñu sentir ne sax seen baay nekkul seen wet. Voilà, pour man sax elle devait pas faire kii boobu, ndax Sénégal moom am na ñoo xam ne dañuy farankulaay sa taatu statut, surtout presse bi nga xam ne dañu nekk en ligne, loo def rek ñu capture dugal.
Yow xanaa nekkoo ci presse tamit.
Sa genre gi daaw dawaali.
Yow xanaa tamit liggéeyoo ci presse.
Pour bëgg dara, pour bëgg sa genre gi.
Yow ñun ñuy
Xaaral rek daaw dawaali, xaaral rek ma jëm. Pour man daal waru woon sax def poste boobu, wax fa dëgg yàlla. C'est une fille très jolie, macha Allah, te qui a beaucoup de classe. Bu doon pour man war na gën a focus ci li nga xam ne mooy yoonam, jéem a fàtte li nga xam ne moo nekk ci ginnaawam, def loo xam ne tey jii nii.
Metti ngom nga bind ko, wax ko mu génn.
D'accord.
Loolu c'est très normal.
Waaw, d'accord, man weddiwuma ko de. Daaw kii elle est très belle. Ba pare am classe, ba pare dal.
Lii dafa téye xel, imagine.
Wallaay.